أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل فاسأل بني
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa xaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban yalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yu addi ila charri ila xasarana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp te di leen ziyaara, waaye di ziyaara itam Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax ñu ngi ci dëkk bu sell bu tedd bi nga xam ne moom moo di Touba. Mu mel ni ki tey fi lañ fa fas yéene defee seen émission 4 Daara yi. Waaye nag seen émission 4 Daara yi tey, soxna Bintu, dafay nekk spécial, ndax sëriñ daara sëriñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi, foofu lu ñu ñëw fas yéene ànd ak moom ci daara ji nga xam ne moom la tuddee Cheikhul Khadim, di daara joo xam ne dafa ëmb lu baree bari ci biir. Xam naa bu ñu waxtaanee ak moom ci jotaay bi ñu war a am ak moom, dina leeral li nga xam ne moom moo di taarixu daara ji. Ñu ànd ci itam ak soxna Bintu Bachir Lo, comme niñ koy waxee saa su nekk rek, mu fas yéene ñoo gunge ci émission bi nga xam ne moom moo di 4 Daara yi. Xam naa dama koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci télévision Mafatihul Bichri, ci émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, mu seen émission 4 Daara yi. Soxna Bintu, ñoo ngi lay ziar.
Jërëjëf soxna Jamila, maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziar, macha Allah, di la jox tamit sa wàccuwaay, di la wax ne nag namoon nañu la lool, macha Allah. Ñuy ñëw ak yéen fii rek ci dëkk bu sell bi, Touba Mbacké, waaye nag Kër Baay Laat, di quartier bu ñuy wax ñaari Baay Fall, di daaray Sëriñ Alaaji Ndiaye Cheikh Ndiaye, Sëriñ Alaaji Cheikh Ndiaye Ndindi, macha Allah, daaray Cheikhul Khadim, di daara ju am solo ju mu def fi. Waaye nag ba tey ci nuyoo bi rek noppeeguma ca, ndax duñu nuyoo benn yoon te ziyaaruñu sama sang bu tedd boobu la, Sëriñ Muntaxa Al Bachir Mbacke, xalif général di Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général di Baye Fall, mu yàgg fi loolu te wér, macha Allah. Fas yéene ànd ak yéen tamit ci kendal li ci ni ngeen ko miine ci ñun jamono ju nekk bu waxtu wi jotee rek fii ci seen émission Kaddu Daara yi, macha Allah. Di la wax ne rek ñi ngi bég bu baax a baax, di la wax rek soxna Jamila, lépp a ngi tolloo ndax ñi ngi ci dëkk bu tedd bi, macha Allah.
Di Touba. Jërëjëf soxna Bintu, macha Allah. Tey moom damaa ñëw fekk si la ci sa grand bu fas yéene la ruube, macha Allah.
Macha Allah.
Moo tax ñu def Déggal loolu.
nii baax na, gis naa la. Macha Allah.
Moo tax tey ñu daal di def nii, macha Allah, fas yéene ànd ak yéen rek seen émission 4 Daara. Di sant bu baax a baax, di nuyu, di ziyaara maire waar mi nga xam ne moom it soppee Mafatihul Bichri la. Tey moo ñu génne ci grand bu baax bi, ginnaaw dañoo ñëw fekk Touba am xéewal yu bari te mooy tàngoor wi, macha Allah, di xéewal yoo xam ne ci xéewali sëñ bi la bokk. Waaw, ay xéewal yu bari la, moo tax tey ñu daal di féexal, daal di def nii, macha Allah.
Ala grand bu, macha Allah, def ala sénégalaise, mu jàpp la ba bëgg dee, macha Allah. Xam nga grand bu moom colu ñëpp la, yiw ga tax na ñëpp a ko moom, macha Allah. Yaa ngi jongoma noonu, jongoma ba yàqu.
Kon mbokk yi, ñu daal di ànd rek ak Serigne Mor, daal di dugg nag ci biir kër gi, seeti Alxaaj Njaay Cheikh Ndindi, doog a dellu si ci daara ji, Daal di ànd ak moom mu won ñu mboolem li nekk ci biir daara ji, macha Allah, ak ñi muy tëdd. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci seen émission Kaddu Daara yi. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Touba, ci institut Cheikhul Khadim, Kër Baylaat ñaari Baay Fall, fekk fi sëriñ daara bi nga xam ne moom moo di Alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi. Comme niñ leen ko waxee ci présentation bu njëkk bi, di sëriñ daara boo xam ne macha Allah, liggéeyam ràññee nañ ko lool ci biir daara yi, waaye ràññee nañ ko lool itam ci yoon wi nga xam ne moom moo di yoonu murit. Mu nekk koo xam ne itam borom xam-xam la, comme niñ leen ko waxee, macha Allah. Waaye ñu ngi ànd itam ak soxna Bintu Bachir Lo, ñu fas yéene séq ak moom jotaay bi nga xam ne moom mooy leeral tey taarixu daara Cheikhul Khadim ak lépp loo xam ne rek lu mu ëmb la lu nekk ci biir daara ji. Incha Allah dinañ ko fas yéene ànd ak El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi, daal di koy waxtaane, waaye génne itam macha Allah projet yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, waaye génne itam jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci daara yi, waaye di ko dund itam ci daara ji nga xam ne moom mooy daara yi Cheikhul Khadim. Ndax wax dëgg Yàlla, ku maîtriser li nga xam ne moom moo di daara la, ndax taxawaayam yaakaar naa ne biir réew ak biti réew yëpp ràññee nañ ko. Kon xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen émission Kaddu Daara yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Jamilatu, ñoo ngi lay nuyu. Soxna Bintu, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu techniciens yi nga xam ne moom ngeen àndal, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Bichri TV fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, rawatina nag seen jataay bi nga xam ne mooy sunub jataay ñun, muy Kaddu Daara yi. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq ba liñ fi wax lépp mu nekk lu am njariñ. Di rafetlu bu baax a baax déplacement bi ba ñëw fii ci daara ji ngir séq ak ñun jotaay bi nga xam ne moom mooy Kaddu Daara yi. Ñu doon ko topp, muy lu am solo. Ba ngeen ñëwee fii yàgg na, ba ngeen ñëwee fii yàgg na, ndax damay faral di wax ne daara ju ngeen dem rek mooy sama daara. Kon daara ju ngeen dem rek ñëwoon ngeen fii kon bu yàgg. Ñi ngi sant nag bu baax a baax, fas yéene ànd ak yéen incha Allah taala ci waxtaan wi, ci lépp loo xam ne waxtu wi xaj na ci rek, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi ci daara ji nga xam ne moom moo di daara Cheikhul Khadim. Ngir ñu leeral mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan émission Kaddu Daara yi, Kaddu Daara yi turu sëriñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi la, ndax moom moo njëkk a taxawal émission bu ñuy wax Kaddu Daara yi, macha Allah. Waaye nag mu nekk koo xam ne dafa am tomb yu bari yoo xam ne loolu la bokkee fii nga xam ne moom moo di Mafatihul Bichri. Daara ji sax, macha Allah, xam naa du ñàkk danañ ci leeral, ndax am na tur woo xam ne Mafatihul Bichri la tudd, nekk fii ci biir daara ji, bokk ci daara Cheikhul Khadim. Mu nekk koo xam ne itam bàyyi kàddu daara yi la, ndax xalaatam yàgg na cee wax itam, ñuy jëfandikoo li nga xam ne itam moom moo di xalaatam. Bokk na ci concours Quran bi nga xam ne émission Kaddu Daara yi daan na ko taxawal fële ci Jurbel, daan na ci taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay bu mag la, bu am solo, waaye daan ñuy boole itam ak partenaires yu baree baree bari, waaye yoroon itam ki nga xam ne moo féete woon ci wàllu Touba ci taxaw lépp loo xam ne lu jëm ci musaabaxatu Ramadan bi la. Macha Allah, mu nekk koo xam ne itam ay xalaatam jugul benn yoon ci télévision Mafatihul Bichri. Yaakaar naa ne di ngeen xàmmee bu baax a baax image am, ginnaaw bi ngeen ko xàmmee ci ay waxtaanu jotaay yi nga xam ne dañ fay waxtaane ci yoonu murit, waaye jotaay yi nga xam ne itam dañ fa waxtaanee daaray Alquran, ndax taxawaayam macha Allah da ciy taxaw taxawaay bu mag, di taxaw bépp daara boo xam ne bu nekk ci biir réew mi la ak ci biti réew. Xam naa dama koy bàyyi ak soxna Bintu rek, macha Allah, mu am kàddu yoo xam ne dinañ ko waxtaane ak moom ci ay laaj yoo xam ne day jugee ci ñun dem ci moom. Su ko defee ngeen mën a xam dëgg-dëgg taarixu daara ji nga xam ne moom mooy daara Cheikhul Khadim. Du ñàkk itam ñu ñëw moom ci boppam, li tax ñu gën koo ràññee ci ab sëriñ daara, lan moo ko waral, waaye lan moo tax itam mu jël yoon wi nga xam ne moom moo di yoonu taxawu daaray Alquran, bokk ci xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Kon soxna Bintu, mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di kontaan bu baax ci nuyoo bu matale boobu nga xam ne moom nga nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñooy safoo chaîne bi di télévision Mafatihul Bichri. Comme noonu nga ko waxee rek ak soxna Jamilatu Jaxate waxe ko noonu, loolu rek la ñuy firndeel. Di wax rek sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi, lii nga xam ne moom lañ la fekk ngay yëngatu, macha Allah, soxna Jamilatu mën nañu wax ne du lu ñuy bett ci moom, ndax xam nga doomu aadama day am fu muy jóge Fu muy jëm rek du bett ñam wan ginnaaw, ndax dañuy xam démb ci lan la juddu woon wala ci lan la yaru wala ña ko yoroon ci luñ toqi woon, ci lu ñu toqee ko woon ak lan lañ ko toqi. Ba tax na moom bu sampee daara, macha Allah, di jàngale alquranul karim, du ñu mën a bett wax dëgg Yàlla, du bett ñu bari ñoo xam ne xam nañ démbam, maanaam cosaanam. Mu nekk koo xamante ne bii waajur wa rek tegtale la ci àddina bi, ci ñi bëgg a xam Sëriñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi. Ndax Sëriñ Cheikh Ndindi, ku ne xam na ne Sëriñ Cheikh Njaay Ndindi, ku nekk xam na ne cër bi mu amoon ci Sëriñ Fàllu Mbàkke yelloo na doom joo xamante ne day toog toogaayam bi nga xam ne ñaari tànkam yépp da koo teg, macha Allah, ci siraatal mustaxima, ba pare nag jël yitteem yépp def ko ci alquranul karim. Kon Njaay, sa toogaay bi ak sa yëngu du mas a bett ku xam démb. Xëy na nag ñi nga xam ne xamuñu la, buñ leen expliquer dinañ gën a comprendre, ndax ñu gën a sawar ci mbir mi. Ndax mbir moo gis nag, nawet boo gis, mag ñi dañuy wax ne maam ji lay nuru. Ba tax na doom bu màggee, bu dee góor gaa, balaa moo teg gënnam ak kuuram dina dëbb moos dëbbinu baayam, ndax ba muy jigéen nit balaa teg gënnam ak kuuram dana dëbb dëbbinu ndeyam. Kon tabaarkalla, macha Allah, Sëriñ Alaaji Njaay Seex Ndindi, fi nga teg sa tànk foofu la. Ñuy wax rek mboolem jullit yi ñuy bàyyi xel royuwaay am na ba léegi, ndax dañuy wax ne jamono ji dafa yàqu, jamono yàquwul soxna Jamila Jaxate, ndax ñi doon topp yoon wu ñu war a topp ba tey ñu ngi koy topp, benn ci moom mi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne jot nañ fi jaar ak ñoom ak ñi ci suñu kanam te ñuy dëgmal di def ak ñoom lu mel ni, incha Allahu taala. Sëriñ Alaaji Njaay, bëgg woon na maa xam lool laata yow ngay jublu ci daara alxuraan, ci lan nga nekkoon, ak itam ban yëg-yëg moo la motivé ba sa itte jëpp doon bàyyi wan ginnaaw lépp loo mënoon a nekk, dëgg ma rek ci yor daara alxuraan di jàngale alxuraan. Bëggoon nañ koo xam lool. Ba ca dolli ko tamit sabab gi ak tàmbali gi, ci yenn difficulté nga traversé ba agsi fii, macha Allah.
Jërëjëf soxna Bint Bachir ci laaj yu am solo yooyu. Delluwaat rek nuyoo ci jëwriñ ja Sëriñ Madiama di sunu xarit, di ko am taxawaay nekk ca Amérique, ca Yàlla dogal ñu fekk ko foofa, gis ay taxawaayam yu am solo yoo xam ne mbir mi yitteel na ko lool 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 lool. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, defal ko ci ndam ak mboolem ñu ko yéene ñi mu àndal ñëpp. Waaw, laaj boobu nga laaj soxna Bintu Bachir, li nga njëkk a wax tuuti muy laltaayuk ay wayjur, loolu moom alhamdulilah. Xëy na bu ñu yéesee ñun ñoo yées wala ñu doye di, waaye sunuy wayjur ak sunuy maam moom seen lépp Cheikhul Xadim la. Yàlla dogal na Serigne Cheikh Ndindi Ndiaye moom nga wax, Mafari Ndiaye mi baayam, te kaamilum njànj boobu ngeen dégg nga xam Serigne Touba dafa xëyoon ne damaa bëgg a bindloo kaamil ci wenn askan, ñu bind ko tay tay ci benn bés, lépp sotti. Mafari mi jur sama Cheikh Ndindi sama baay ci la bokkoon, 40 ña ñu tànnoon ca ñu bokk wenn askan, ñu ñëpp sant Ndiaye. Alhamdulilah, loolu sant Yàlla lañ ci def baax a baax. Serigne Cheikh Ndindi it noonu, Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla yàggal ab taxawaayam lool, guddal aw fanam, motali ay yéeneem. Damay faral di soññi, ndax damay faral di wax ne maag sa baay ñoo bokkoon daara, ne ma sa baay ci moom laa njëkk a gisee ku bëgg Serigne Fall, ñu bëgg Serigne Fall daal, ne ma ci ñi gën a dolli sama bëgg Serigne Fall ci la bokk. Loolu wax na ko ci kanam ay nit ba tàyyi. Loolu kon am na lu muy tegtale ne ma ak taalibe pur bañ bokkee di jàng alxuraan it, lu mas a wax rek bu ma noppee ci alxuraan ji balaa xasaayu ji lay wax ba dem Serigne Fallilu tarbiya ji. Ba ni fi jógee moom moo jiite woon donge tarbiya yi jaaroon daara Serigne Fallilu yëpp. Alhamdulilah, sant Yàlla baax, ndax bokkoon na ci Yàlla defal tawfeex ñu doon liggéey ci jumaa ji. Ba Serigne Fallilu ne leen woon yéen moom, maanaam maam Cheikh Rafal, sëñ Massamba Diop Sam, maam Cheikh Issa Dieng, sëñ Mandoumbe, ku ci mas a dàkk, ku ci mas a xëy da ngay dàkk bëggu Serigne Touba. Yéen da ngeen am tawfeex, Serigne Touba ne leen lii laa bëgg muy jumaa ji, ngeen di ci xëyee ko gont ba mu sotti colet. Kon sant leen Yàlla, lu ngeen bayit lekk leen. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Sant nañ bu baax a baax, alhamdulilah. Ñaanal leen Yàlla na suñu waajur woo Serigne Cheikh Ndindi, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram ak suñu maam ya. Jàngale alxuraan rek lañ ma sa xam. Bu dee lu jëm ci wàll wi nga xam ne moom mooy lu ñu tax a jëm ci njàng mi ak lu ñu nekkoon, ñun alxuraan lañ jàng. Bi ñu jàngee alxuraan ba noppi, Yàlla dafa dogal ñu bind ab kaamil. Bind ab kaamil boo xam ne la sabab bind ga mooy sama waajur wu jigéen di soxna Oumy Touré, Yàlla na fi yàgg ca wér. Yàlla dafa dogal Sëriñ Mat Touré mi ko jur dafa nekkoon xaritu Sëriñ Saalihu benn bakkan. Maanaam Sëriñ Saalihu moom wax ci làmmiñam ne ma daawuñ tàggalikoo, day am na jamono yoo xam ne daawuñ tàggalikoo, ñooy bokk benn lal. Wax ne ma lu ne defal na ma ko, lu ne defal na ma ko, wax na ma ko ay yoon. Yàlla dogal nag mu dem ba Laaj sëñ Mat Touré moom ndax deretam daa nekkul ci kaw suuf, moom bi mu nekkee xalifa général des mourides. Sëñ Mat Touré moom moo soxna Ummi Sëriñ Tuubaa ñoo bokk wenn wayjur wu jigéen. Bi nga xamee nag loolu sama yaay dem na ba ak sama yaay mu dégg ko nag, sama yaay ne ma da nga koy siyaare ji, waaye nag boo mënee bind kaamil yóbbaale moo gën. Ma ne ko alhamdulilah. Kaamil boobu ci weeru koor laa ko bind, ci 27 fan ci weeru koor ci laa ko bind. Maanaam dañoo woor ba ngoon ma dem ma ci laa defar daayeeg yëpp. Bis bu njëkk ba bisu ñaareel ba laa tàmbali kaamil bi. 27 fan ba ak juróom-ñaar kaamil bi àgg na. Maanaam ci 27 fan ci laa ko bind, Yàlla dogal na ko. Bi ñu daataan génn koor googu jébbal naa ko koy topp. Waaw, muy kaamilum njànjale woon moom it, ndax ci wenn weer, ci weer matut weer, waaw, matut weer ci laa ko bind. Biñ ko jëlee ni jëm yut ko Sëriñ Saliou radiyallahu anhu, ñu fekk kër Sëriñ Tuubaa gi ci jumaa ji, mu xool ko. Bi ma àggee rek, bi ma nee ko, bi muy xool boobu sax ndeysaan dafa fekk mu nekk sedd bi, nga xam ne danaan ma wëlbatil may wëlbati, wëlbatil may wëlbati, mu nopp mu wël mu ne ma nga ne sëñ Mat Touré mooy sa maam? Mu ne waaw. Mu ne ma ko, mu ne ma yow xajuñ fii kër gu mag gi fi nekk siyaar mbooloo mi bari na. Mu ne ma mu goonee nag ma fekk sama kër gee ba maa ngi ànd ko ñu wax Baye Lay Kan, moom moo nekk ndawam, ndaw Baye Sëñ Saliou ci kër, ci jumaa ji. Waaw, nga xam ne kër gu nekk da nga ci am ndaw. Sama baay moo nekkoon ndaw ci kër waa kër Sëñ Fallu, Baye Lay Kan moo nekkoon ndaw kër Sëñ Saliou. Mu ne ko bu suba bu ngoonee na nga ko indi. Ca ngoon ga ma ñëw fekk ko ci këram ga. Bi ñu ko jubee rek ginnaaw takkusaan, bi ñu jëlmee takkusaan rek, dama ko jub rek ci njowaan gi, mu daal di may fottu su joxoñ am comme fottu su daal di ko joxoñ bunt bi, mu ànd ak man ubbil ma, ma dugg. Ni suuti sëñ bi fekk ma fa, mel ni kuy recevoir mag wala kuy recevoir nit sax war Yàlla. 5 heures ci ngoon ba 23 heures ci guddi maa ngi moom ak Yàlla. 5 heures ci ngoon ak ba 23 heures ci guddi maa ngi moom ak Yàlla. Yàlla dogal nag ci diggante boobu nag lu ma lu ne wax na ma ko fa. Damay àgg ci damay nelaw mu dima fëgg. Muy loolu 92, fin 92, 93 la woon, 92 la woon. Waaw, mu di ma fëgg ma yeewu. Nga xam ne li menn muus moo ñu rax, muy réseau ay tànkam nii radiyallahu anhu. Léeg-léeg mu fottu su dara ñëw, kenn ñëw mu sant ko dara, nga xam ne xeet xéewal gu ne daal teral na ma ko. Ba mu kiyee nag mu ne ma nag, mu wax ma ci yu baree baree bare ci sama maam, ne ma it ku gis ku sa ndey, ku yaayam. Ma ne ko soxna Seynabou Jaañ. Mu ne soxna Seynabou Jaañ day doomi sëñ Balla Jaañ la xanaa. Ma ne ko waaw, sëñ Balla Jaañ. Mu ne ma sëñ Balla Jaañ moom lañ daan wax sëñ Balla naxaw. Sëriñ Tuubaa mu ne ko woon demal Tuubaa jàngaleel ma fa naxaw, jàngaleel ma fa xam-xam rawat naxaw, man da ko déggoon lool. Waaw, ma ne ko waaw, man sëriñ Abibu mag day, sëñ Abibu moom sëriñ Tuubaa day, astafurlah, sëñ Abibu mag day imaam wax na ma ci làmmiñu boppam ne ma ba ma ko waxee ne sëñ Balla sama maam, nee woon na ma yow de sa maam mooy sama sëriñ ndax jàngal na ma. Waaw, ci jotaay boobu nag ci tënk ci la sëñ Saliou waxoon ne ma boo mënta jàngale sa ngir guddi na nga jàngale ba nga jàngale nga. Mu jógee fa nag jàngale alxuraan 93, 94, 95 nag ma arrêté woon jàngale alxuraan mi tàmbulee jaay. Li may wax lépp ay firnde lay ànd. May jaay ci magasin sama mag moo ko yoroon ci Diop et frère mi ngeen mii tey, moom laa nekkoon ci magasin ba léegi. Diop dama koy, sëñ Diop dama koy tooñee Baye Diop daan ma ba naka jekk ma xam ne da ngay jàngale ji, ndax boo ma saan xëyit jukki bu mag rek nga yor. Waaw, waaye daw tàggu jukki benn yoon, xamoon naa ne da nga delluwaat ci daara ji. May siyaare gi sëñ bi rek alxames ju ne ma dem siyaare gi sëñ Saliou. Am bis nag ma siyaare ko, kuñ siyaare am ku la yëkkati. Am na koo xam ne moom du ma tudd tur bi ndax waaye moo ma yëkkati. Bi mu jàppee sama mbagg yi, sëñ Saliou jàppaat sama mbagg yi nii ci kaw ba saana ba ma àgg suuf, mu ne ko bàyyi kii kat sama sëta, kii sama sëta. Foofu nag li ñu doon yëkkati nit ñi ci waxul dara, ñu yëkkati mu toogloowaat ma ne ko bàyyi ko, xaw maa soppi tuuti ndax yëg-yëg bi ma ci am. Ndeysaan mu tàpp tàppal ma nii, daal ne ma la ma la digaloon baa yaa nga ca, la ma la waxoon baa yaa nga ca. Ma ne ko waaw de Mbàkke. Ba ma delsee laa daal di jébbal samay carnet, delluwaat ci njàngale bi, di jàngale di jàngale ba 98 ma bëggoon a dem Amérique tukki, waaye ba Yàlla dogalee may dem ngir tàgg ko, mu wax ma ay kàddu. Boobu mooy kàddu yo mooy dama àgg waxaguma ci dara lu ci jëm. Mu ne ma yaa ngi naka daara ja? Ma ne ko maa ngi. Mu ne boo jàppee dana baax de, boo jàppee dana baax. Ma daal di nag ñëw nag, fekk boobu maa ngi jàngaleel ay nit, wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen nuyu au passage, muy booba ku ñu wax Touba Diop, Mori Xumma, Moxtaar Kare ak ku ñuy wax Taala Xumma ak sëñ Mbay Mbay. Ñooñu ñoo dajale woon seen njaboot di yor daara ju am solo, di taxaw taxawaay yu am solo. May leen nag kon damay wuti sama daara bopp. Waaw, donte proposé nañ ma lu ne, ma ne leen nag naa ginnaaw dama fas yéene jàngale li sama dund moom, naa daal jël engagement nag. Waaw, daal di jël naa engagement nag, fas yéene nag jàngale li sama dund, amatuma soxla ci dara, yitteewu ma dara lu fas yéene nekk ab sëriñ daara.
Ba may faatu, incha Allah taala. Kon loolu moom mooy jaar-jaar yooyu. Jafe-jafe yi mooy biñ ci doog a tàmbali, barab bi ma njëkk a luyee, kër gi ma njëkk a luyee, benn néeg la ak genn garab, garabu neemaa gu mag goo xam ne ca la ñuy jànge, maag donge yi ñun ñëpp ñooy bokk ci néeg bi. Marché Ocass bii sama kër baay rahmatullahi alayhi fi lañ daan toggee yóbbu Madiana, def ko sareet yóbbu Madiana. Loolu def naa ko ab diir. Ba ma ca jógee, ma demaat ci geneen barab boo xam ne ab faux terrasse la, waaye day senn, macha Allah, waaye teewul ñu nekk fa maag donge ab diir. Bañ fa jógee ñu ñëw Xaayra. Fee ñaari yëpp dañ ko luyee woon. Xaayra nag, sunu mag ju baax, suñu ku ñuy wax Sëriñ Galaay Fall, yal na ko Yàlla sàmm, di ku am yéene, ku am taxawaay ci alxuraan, moo jëloon kër boppam, ab terrasse jox ma ko, xam ne fa la ñu nekk, fa la ñu nekk ba ni ñu amee suñu barab bopp. Waaw, ba nga xamee ne am nañ barab bii tey, nga xam ne barab bi 2003 lañ ko jëndoon. Barab bi 2003 lañ ko jënd. Xëy na bu ñëwee ci détail barab beeg lim coiffé yëpp, danañ ci mën a leeral incha Allahu taala li gën a sos. Waaye bu dee difficulté yi, loolu la jaar ci góorgóorlu nag. Barab bi bi ñu ko tabaxee, lu ñu am def ko ci. Barab bi waqfu la, barab la boo xam ne bañ ciy jot, doo ci tënk rek, dañoo waxoon ne dafa am mbokk mu ma ko gaaral, ñu waxaale ba jubóo ci 3 millions. Ci Yàlla dogal na booba yoruma 10 junni fenn ci àdduna bi, maanaam yilifuma fenn ci àdduna 10 junni. Waaye booba it ba muy tëdd daal, ma julli sama ñaar rakka, ñaan sama borom ne ko bu dee barab bi bu ma jotee alxuraan ak moom mu nekk daara Cheikhul Xadim, Yàlla nga ko jàpp na la ma jot ci. Bu dee bu ma ko jotee nag, yow borom bi, dama koy jaay wala ma ciy def lenn lu wuuteeg mu nekk daara alxuraan ab ba faw, Yàlla ma jot. Yàlla jàppandal ko lool, ma jot ci 3 millions yi. Ba nga xamee ne nag jàppandal na ko ba ma jot ci, ba ñuy teg xeer wa, kilifa yu bari teewoon nañ fi. La ma waxoon laa dama leen woon fii ñu teg xeer wi de, am naa yéene étage ko mu nekk daara alxuraan joo xam ne daara Cheikhul Xadim lay doon. Waaye bu ma faatoon tey it, yéene masul yi daara lay doon, na nekk mënut nekk leneen lu dul daara incha Allah. Ba fi nii képp koo xam ne bu ma faatoo da nga doon dara ci man, leeral naa la ne la barab bii barabu daara alxuraan la. Bi nga xamee ne dama koy tabaxit, lu ma waay jox, dama la wax ne lu ma waay jox ne ma yu defal ma ko ci daara ja, bu ma ko naree mooy la daara ja, Yàlla nekk sama càngaay wala sama nagu dëj. Loolu laa wax. Fii nii damay wax sama njaboot da leen képp koo xam ne bu ne noonu ginnaaw ku nar a tiri sama lii muy nar koo def leneen lu daara alxuraan, Yàlla nga ma daal di fekk sa fasaase. Loolu laay wax. Moo tax moom yaakaar naa daan ko waggar, daan ko moytu bu baax a baax a baax. Moom daara sama njaboot nag, bu ñu dee jàngal alxuraan ñoo fi nekk féete fi, waaye bu ñu jàngalee alxuraan nag, ku jógee ci àll ba lu mu sori sori moo leen ci gën a yey buy jàngale alxuraan. Loolu moom ndax barab bi barabu alxuraanu karim la. Moom nag ci la ñu nekk. Ñu ngi ko tuddee, ni ñu ko junjee léegi, Institut Cheikh Ahmadoul Khadim pour la mémorisation du Saint Coran et l'éducation islamique, muy daara Serigne Touba ñi nga xam ne jàng yar mokkal alxuraan ak jàngale ak yar moo ko tax a jóg. Mu coiffé mu institut bi moo ëmb yii, moo ëmb daara alxuraan ju góor ñi. Daara alxuraan ju góor ñu góor ñi mi ngi tudd Mafaatihul Bichri, ëmb école franco arabe bi nga xam ne xale yu mokkal alxuraan la ñuy jël, nga xam ne bu xale yi mokkal wala ñu miin ko lool, bu ñëwee li ñu war a jàng ci 6 at, 3 at lañ ko jàng, am certificat. Ca duñ tëb benn classe, dañuy boole CICP, CE1 C2, CM1 CM2. Arabe ak français bi ñooy tolloo 50-50 da doon, ànd ak njàngum majalis moo xam ne dañuy jàng xam-xam, ànd ak garder leen seen alxuraan ji ñu mokkal ba duñ ko fët, ànd ak yar leen bu baax, ànd ak tàggat leen it ci wàllu sport muy karaté, ngir bañ ñu yàccaaral, ñu yaafuus, ñu yambare wala ay wéradi yu bari di leen gaar. Loolu école franco arabe boobu mi ngi tudd Manbaul Ulum. Manbaul Ulum jooju dañ ko barkeeloo ci turu Sëñ Saliou, wax ne moo ko bindoon ci loxoom jox ma. Ba léegi maa ngi ak moom. Mbooloo ba ma sosoon moo xam ne sëriñ daara yi ñoo ci daan daje àjjuma ju ne di sottante xalaat, di waxtaan ci daara yi. Sëñ bi tuddee woon ko Manbaul Ulum. Bi nga xam ne rabita bi nag sosu na, ma gis ne ñaari mbooloo yu jëru ko, ma sayal ko ci biir rabita bi, waaye ma garder tur woowu, moo tax moo nekk école bi. Bu dee daara yi jigéen ñi, ñu ngi ko tuddee daara Cheikh Soxna Oumy Mbacké bintu Xaadimu Rasul. Soxna Oumy moomu nag moom laa leen wax ne moo bàyyi sama yaay ñoo bokk benn ndey. Moom mi ngi bokkoon ci mag ñi, ndax ñaar ñoo ko mag ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi lañuy wax, muy Soxna Fat Ja ak Soxna As Mbàkke Kajoor. Nee na ñoom ñaar ñoo ko ci mag. Ki mu bokkal waajur wu góor it, ñi ngi naan moo mag ci góor ñi, muy ñenn ñi dañoo wax ne moo ci mag. Am na ñu wax ne maam Abdullah moo ci mag. Waaye ki nga xam ne moom moo bokk soxna mi benn waajur, Moom daal moom am nañu ne mooy taaw Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ne muy Cheikh Mamadou Kabir la tudd. Cheikh Mamadou Kabir moom ak Cheikh Mamadou Yadali moom ci mag ñi la bokkoon. Kon noonu la mbir mi demee. Jëmmi li nga xam ne moom mooy leneen li mu coiffé mooy Ndongo Daara Karaté Club. Ndongo Daara Karaté Club it di foo xam ne ñi fiy tàggatoo, am na fa xale yoo xam ne am nañu seen ceinture noire, lu officiel lay doon. Fu ñu mën a dem ci àdduna bi, fédération nationale ñoo leen jox seen ceinture. Li ñu fi jàng ci karaté lu officiel lay doon, dañoo adhéré wu ci fédération, ñoom ñëpp ñu xam ñu ngir bëgguñu dara yooyu fraude, bëgguñu fi ñu fi jógee it bëgg a continuer seen karaté, duñu am njëriñ. Mook école bi ñooy am. École bi it certificat yi fi jógee certificat d'état lay doon. Bu ñu fiy jógee, xale yi ko fi jëlee, bu ñu amee ñun nombre bu ñu am, dañ koy wax waa IEF, ñu daal ñuy wax ban centre la ñuy defee si seen examen yi. Bu ñu defee examen yi, ñi ci am certificat, kon certificat d'état lay doon, du seen certificat. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Daara ji dañuy jàng alxuraan, dañuy bind kaamil, dañuy beqi ci ko fu say waajur bàyyi, dañuy jàng xasida it. Noonu la amee koo xam ne xasida kese la yor. Incha Allah ñiy jël kaddu, dana am koo xam ne moo jël kaddu ci turu daara yi, ci turu école bi muy école franco arabe bi. Dana am ko jël ci turu daara ji nga xam ne mooy ndey ji, ni programme bi ni jàng yëpp. Dana am ko jël ci turu jàngu majalis mi, leeral ko. Dana am ko jël it ci turu daara jigéen ñi, ñu ngeen ci laaj soxna si nga xam ne mooy soxna Seyna bu nga xam ne moo ko jiite. Dana am koo xam ne it mooy wax ci turu ci karaté bi, leeral ak njariñ li mu am, incha Allah. Loolu ci résumé daal moom mooy li nga xam ne mooy activité yi nga xam ne moom mooy dox ci daara ji. Waaw, muy daara joo xam ne nag ubbil nañ ko ñëpp waxtu wu nekk, amut xaj, amut seen. École franco arabe bi du ceegi ni ñu mokkale ci daara ji kese ci lañ nekk, waaye fu waaye mën a mokkale, boo amee sa doom ji mokkal, incha Allah, boo yittewoo mu jàng si fi, da nga fi mën a jàng si, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi, macha Allah, li nga fi développé ci ay kàddu am na solo lool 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 Njaay, ndaxte wax dëgg Yàlla, man de li ci gën a daw sama yaram mooy soxna Jamilatu Jaxate, ndigalu sëriñ Saaliwu Mbàkke li. Xam nga ku toll ne sëriñ Saaliwu joxal la boppam ndigal, xool sa jëmm ba xam ne alxuraan rek moo yell ci lépp loo mën a def ak loo bëgg a def, ba soññu la ko, rawatina nga dem ba bëgg na génn fii réew mi dem biti réew, macha Allah, mu xool la te tàggoogoo ko sax, mu soññaat la alxuraan. Kon sëriñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi, macha Allah, alxuraan sa yëfa, macha Allah, yal na la Yàlla defal jàmm ak tawféex. Kontaan nañ lool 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 ci kàddu yi. Di la wax itam, incha Allahu taala, lii du yem fii, danañ fi ñëwaat beneen yoon ci yeneen jéego yu gën a am solo, macha Allah, ndax liggéey bi ngay liggéey am na solo, am solo goo xam ne rawatina soññeel ga fa mu bàyyi ko ak sabab sa, tabarkàlla, jar na gën a yaatal. Incha Allahu taala danañ ko gën a yaatal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xanaa di soññu rek ñi nga xam ne ñooy safo chaîne bi di Mafatihul Bichri, ñu xam ne sëriñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi, daara ji tabarfakàlla, macha Allah, lépp ngi fi. Njàngum alxuraan mi day mat sëkk. Dañuy li gën a jafe, soxna Jamila, mooy jàng ba pare jàngale bind. Xam nga beqi xale bu ko dul def mbindam du rafet. Ngay beqi di bay bind kaamil ci kaw bu la fi sa ay waajur bàyyee. Kon nañuy bàyyee xale yi ñu jàng, topp ko ba mu jeex ba ci cëppaandaw la, ndax njariñ rek ci nekk, macha Allah. Kon soxna Jamila, ma jox la kàddu gi rek, xam naa di jaajëfal sëñ si Alaaji Njaay Cheikh Ndindi bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna Bintu Bachir, jërëjëf sëriñ Alhaaji Ndiaye Cheikh Ndindi. Macha Allah, yaakaar naa ne leeral na lu baree bari li nga xam ne moo jëm ci taarixu daara Cheikhul Khadim. Xam naa incha Allah dañuy ànd ak moom rek daal di dugg ci biir daara ji, su ko defee ñu daal di xool li nga xam ne moom mooy daara Cheikhul Khadim ak lépp loo xam ne rek moo aju ci biir daara ji, ñu fas yéene leen ko wan incha Allah balaa ñoo jeexal jotaay bi. Na ngeen ko xaar nag, incha Allah di ngeen am numéro bi mooy daw ci suuf noonu. Su ko defee képp koo xam ne bëgg nga am lu gën a leer ci daara ji, soo ko woowee di nga ko jot, wala sax nga bëgg a indi sa doom ci daara ji, soo wootee ci numéro bi di nga ko jot.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna yaa kay, soxna Jamila, kon xam ni ngeen ko xamee, daara yi fii mooy daara yi jigéen ñi, mooy daara ji nga xam ne moom leen tuddee soxna Oumy Mbacké moom Serigne Touba radiyallahu anhu. Am na ay xale jigéen rek lañ fiy jàngal ci ñaari anam: mooy xale jigéen yi nga xam ne dañuy jàng alxuraan kese, ak xale jigéen yi nga xam ne jàng nañ alxuraan ba noppi ba mokkal, bëgg a internet ngir jàng ci franco arabe bi, nga xam ne boobaa dañuy ñëw ci franco arabe bi, wàcc ñëw ci daara ji, ñu sàmm leen fi seen alxuraan, ñu mën a continuer seen njàngum xam-xam, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Alhaaj Ndiaye Cheikh Ndindi. Kon sëñ Mor, ñu ànd ak sëriñ bi daal di dugg ci biir daara ji daal di.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yaay nag ñuy seetaan ci seen émission Kaddu Daara yi. Ba tey ñu ngi fii ci daara ji nga xam ne moom mooy daara Cheikhul Khadim ci njiitalu Sëriñ El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne moom moo di soxna Zeynab Ndiaye, macha Allah, moom mi nga xam ne moo yore daara ji nga xam ne moom mooy daara jigéen yi, te ñu duppee ko soxna Oumy Mbacke bintu Cheikhul Khadim. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci télévision Mafatihul Bichri, seen émission Kaddu Daara yi. Soxna Zeynab, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man si maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay. Ñëw bi ngeen xam ne teew ngeen ko ci daara Soxna Mbàkke bintu Cheikhul Xadim, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf sa soxna Zeynab. Xam naa soxna Bintu Bachir, dama lay bàyyi ak moom rek, macha Allah, moom mi nga xam ne moom moo volontaire ci yore daara ji nga xam ne moom mooy daara yi soxna yi nga xam ne macha Allah seen toogaay bi jekk lool, macha Allah, ñu sañse lool. Xale yi da ngeen a sañse de, macha Allah, seen jotaay bi rafet lool, macha Allah. Mu jox ma rek jotaay yi nga xam ne mooy am ci biir àjjana, donte gisuñu ko waaye maa ngi koy imaginer nii, macha Allah. Suñ jotaay bi yàlla na bokk ci jotaay yi nga xam ne mooy am ci biir àjjana ci appartement yu mag ya. Soxna Bintu Bachir, ñu bàyyi la nga dugg ak soxna Zeynab ci programme bi nga xam ne moom la ñu jëlal soxna yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir daara ji nga xam ne moom lañ dippee daaray soxna Oumy Mbacke.
Jërëjëf soxna Jamila Jaxate, macha Allah ci kàddu yu matale yooyu le. Soxna Zeynab, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, macha Allah, ci nuyoo bu matale boobu le, di la jaajëfal bu baax a baax. Noonu nga ko waxee rek soxna Jamila, xale yi macha Allah seen toogaay bi rafet na, te itam li ma gën a neex ci toogaayu gone yi, dañ cee boole yar bu mokk rumbux, ndax nii ñu banke seen tànk yi jafe na lool léegi ci ndaw ñi, boole kook set nañu, set gi ñu set tabarfakal, macha Allah. Soxna Zeynab, ñu di lay laaj rek, yow mi nga xam ne yow yaa yor surtout tànk yi nga xam ne ay soxna lañu ci daaray soxna Oumy Mbacke bintu Cheikhul Khadim bi ñu ko duppee, macha Allah, di la laaj rek, xale yi nga xam ne ñooy nekk fii ci yow, ndax yow ci yow la ñu njëkke, maanaam fii la ñuy door a commencé wala dañoo jaar fenn door a agsi ci yow? Ak itam gone yi, ndax yor gi yomb na ci yow wala déet? Ak itam maanaam ci yan jamono la ñuy jóge ci say loxo ci kaw yor gi nga?
Waa soxna Jamila, soxna si ñu leen di sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax kàddu yi, di sant itam suñ ñaari waajur bu baax, di sant bala ñoo tàmbali, di sant itam borom daara ji, suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu lépp, sëñ Alxaaji Ñaay Cheikh Ndindi, di ko ñaanal lépp li nga xamante ni bëgg na ko ci liggéeyu alxuraan bi ak tànk yi nga xamante ni mi ngi ko ci taxaw, Yàlla fay ko ci, Yàlla may ko mu àggale yéeneem yépp yi mu am ci alxuraan, ci barke alxuraan karim yi nga xam ne moom lay liggéeyal. Di rafetlu bu baax, di ñëw ci laaj bi. Waa daara ji daara yi jigéen la, xale yi ñu koy duppee soxna Oumy Mbacke bintu Cheikhul Khadim, moom lañ duppee daara ji. Daara ji nag moom ñu ngi ko sos la janvier 2020, ci lañ ko sos, waaw, janvier 2020. Xale yi jàng alxuraan, di leen ak yar ak di leen teete ci diine lislaam. Dañ fiy jàng alxuraan, en même temps am na xale yoo xamante ni dañ fay féete di jàng franco arabe, waaw.
Nga xamante ni ñaari lii la daal, ñaari wàll la, ñaari wàll la. Ñenn ñi jàng ci alquran bi ci lañ ne, ñenn ñi tamit ci wàllu franco arabe bi fi lañ féete, xam ne dañoo mokkal ba noppi soog fee ñëw. Waaw, léegi nga xam ne buñu amee 12 ans daal, ñi nga xam ne alquran bi lañuy jàng ci lañ fi tàbbi suñuy loxo. Am na ñoo xam ne nag fi lañ tàmbalee, am na ñoo xam ne si nag tàmbale nañ feneen doo fee ñëw. Waa daa yor xale nag moom ñëpp xam nañ ni metti na moom, donte benn rek soo ko yoree sa kër dangay am xaw a sonn, waxantuma boo dajalee mbooloo, waaye lépp rek sant Yàlla bu wér a wér a wér.
Zeynab, bu ma la déggee, macha Allah, faram fàcceel nga ci lu xaw a am solo. Léegi maanaam li desoon rek mooy tout tànk yi nga xam ne ci moom laa la laajoon sànq, yi nga xam ne ci yow la ñu njëkkee, ndax dañuy yem ci yow ba mokkale ci yow alxuraan, wala ñoom dañuy jóge fii jàll feneen? Ak itam yeneen xale yu jigéen yi fi nekk nga xam ne dañoo mokkale feneen alxuraan ñëw fi di jàng ci franco bi, ndax yow yaa leen yor wala? Ak itam ndax yéen da ngeen jël gone goo xam ne nekkoon na ci jeneen daara di fa jàngi alxuraan, dem ba nuru lu xaw a jaaxal ñooña, wala njàng ma sooxe foofa, ndax yéen da gone yooyu di ngeen leen jël, maanaam bekket daal, bu ma la ko mënee leeral ba mu gën a leer?
Waa soxna si, jërëjëf, maa ngi rafetlu laaj boobu bu baax. Waa gone yi nga xamante ni dañoo tàmbalee feneen ñëw fi, dañ leen jël. Ay ko xam ne jàng mi dafa xaw a sooxe, dinañ leen jël, def ci suñ kéemtalaayu kàttan, dañ ci góorgóorlu. Waa xale yi nga xamante ni tamit dañoo jàngee feneen ba ñëw fi jàng ci, nekk ci franco arabe bi, waa ñu ñoo leen yor, fi lañ féete, seen lépp si ñun la aju, nga seen lépp si ñun la aju. Ñi nga xamante si tamit ñoo jàng alquran, ñi jóge feneen ñëw fi, dana jafe lool ci léeg-léeg nga gis yu jafe yoo xamante ni lam doon jàng fee ak li muy lii fii duñ bokk, waa du nekk benn. Ñu xaw si am jafe côté boobu moo ñu ci xaw a lii tuuti, nga xam ne pour nga indi ko ci yow li nga xamante ni moom ngay liiwee day xaw a jafe lool lool. Loolu moo si jafe-jafe, waaye am nañ si ay lii di ci sant Yàlla bu baax, ndax ñu ngi ciy gis ay njariñ bu baax a baax, ñu ngi ciy gis ay résultats.
Ay ci jërëjëf soxna Bintu Bachir Lo, waaye jërëjëf it soxna Zeynabu Ndiaye, macha Allah. Waaye man balaa may indi laaj bi nga xam ne yitteel na ma lool, dama bëgg nga wax ma programme mu maanaam njàngum xale yu jigéen yi, maanaam soxna yi, naka lay demee programme yi, yan waxtu la ñuy jàng, yan waxtu la ñuy noppalu, yan waxtu itam mooy yi nga xam ne ni dañ ciy dalloog yu demee noonu. Des itam mooy yow ban rôle nga am ci biir daara ji, ndax yaa jiite soxna yi, bëgg nañoo xam itam ndax yow rek yaa fi nekk wala am na yeneen moroomi soxna yoo xam ne ñoom nga fi nekkandool ñuy jàpp ci liggéey bi.
Waa soxna Jamila, jërëjëf, ñi ngi rafetlu laaj bi bu baax a baax. Waa xale yi seen programme njàng nag mi ngi def ñi nga xam ne ñoo féete ci alquran ji, fajar gi dañuy yeewu 4 heures ba 6 heures. Bu 6 heures ñi dem dallu, ba 8 heures ñu yeewu, sangu, def yëfi njóobeen, waajtaay dugg ci daara ji. Buñ 8 heures buñ duggee ci daara ji, 9 heures la ñu tàmbalee jàng. Buñ tàmbalee 9 heures wàcc midi et demi. En même temps dañuy leen di jàngalaale bind. Suñu wàccee midi et demi dem bindi ba une heure, ñu doog a dallu, def yëfi lekk seen yëfi njóobeen daal, si pare lekkaat yëfi njóobeen, doog dallu ba julli jot, ñu julli, dallu ba añ jot. Ay añ jotee ñi añ, 2 heures ñi añ, tëdd dallu ba 3 heures demi, ñu dugg doog a duggaat ci biir daara ji. Suñ duggee ba 6 heures ñi wàcc. Buñ wàccee toog dallu ba nga xamante ni julli nañ timis ba noppi, ñu jàng marax. Waaw, ñu jàng timis ba gee, doog a wàcc. Noonu lañuy programme lii bi. Bu fekkente ni nga xamee si nag ñoo féete ci école bi franco arabe bi, ñoom buñ xëyee dañuy dem école ba jàngi ba 8 heures, ba 2 heures la ñuy wàcc. Buñ wàccee 2 heures dallu ba 4, 3 heures demi, heure bi xale yi di dugg jàng, ñoom tamit ñu dugg. En même temps dañuy jàng waale seen alxuraan ji, dañuy dugg jàng tari ba heure bi xale yi di wàcc 6 heures, ñu doog a wàcc. Bu timis gi jotee Dañuy jàng li nga xam ne mooy seen leçon yi nga xam ne moom lañ doon jàngee ci école bi. Waaw, loolu mooy kii bi. Waa ñoo bokkal liggéey bi, soxna Mam Diop Sey mi nga xam ne moo yor waa man responsable bi laa. Mam Diop Sey, Maam Ami Sey, waaw, Maam Ami Sey moom moo yor xale yi, moo leen di jàngal. Soxna Maam Jaara Njaay moom tamit jëwriñ la ci liggéey bi. Waaw, ak am na ñoo xam ne ña nga féete sa waañ ba, am ñoo xam ne ñoo yor wàllum cet gi, ñoom xam naa dañoo nekk sa kër ga. Waaw, ak ñi leen di fóotal seeni yére, ak ñi nga xam ne heure bu ñu xëyee ñoo yor wàllum cet gi, ñi nga xam ne ñoo leen di jàngal, soxna Maam Diop Sey, soxna Maam Jaara Njaay, ñoom ñëpp ci liggéey bi lañ bokk. Waaw.
Jërëjëf soxna Bintu, xam naa fi ñuy tëjee balaa ñoo woo xale yi nga xam ne ñoo ñu war a taril alxuraan ngir ñu barkeeloo ko, ndax xam naa ne mbokk yi ñu ngi koy xaar. Naka nga mën a boole liggéey bi ak kër gi, njàngalem alxuraan? Dafa mel ni ki bi ñu ñëw sànq fekk nañ la ci waañ wi, macha Allah, nga nekk ci li nga xam ne itam moom moo di.
Waaw soxna, ñi rafetlu bu baax laaj boobu bu baax a baax. Dana jafe lool pour nga nekk ci daara ji, nekk ci kër gi, ndax benn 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 ki daanaka ci lañ baaxu féete, mooy benn nga féete ci daara ji wala benn nga féete ci kër gi. Waaye ñi ngi def suñ kéemtalaay kàttan ba lépp temps boo xamante ni farata la fee ñu def ko, waaye temps boo xamante ni tamit farata la fii ñu indi ko fii. Fu xamee ni toog nañ, temps bi nar naa perte, mën nañ koo paase ci kër gi. Bu fekkente ne daara ji gën a nekk farata, ñi ñëw paase ko ci lii bi. Nekkul lu yomb nag, waaw, nekkul lu yomb, ndax ay xale boo leen yoree foo toll yaa leen war a nemmeeku, leen war a kii xool ak yooyu. Waaw, moo tax ni dañuy def jaabante fii ak kër ga, nekk ci kër gi, nekk ci daara ji rek. Waaye ñi jox soxna Xadijatu Fall mu barkeelu ci alquran ji. Moom ren la fi ñëw, ci franco arabe bi fi la nekk, fi lay jàngee. Waaw, ñu jox ko mu barkeelu ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنحل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Zeynab, waaye jërëjëf itam, macha Allah, soxna yi ñu fi fekk. Alquran bi neex na, am na solo, te itam leer na, macha Allah, maxaarijul xuruuf yi génn na, macha Allah. Xam naa ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci émission 4 Daara ci télévision Mafatihul Bichri.
Waa soxna Jamila, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko, di rafetlu bu baax a baax émission bi. Am na solo lool lool, ndax daara yi mën nañu lépp daara yi la. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant itam personnel bi nga xam ne moom lañ bokkal liggéey bi, muy soxna Jëbbe Sey ak soxna Maam Jaara Njaay ak mboolem personnel yi nga xam ne daal ñu ngi ci jàpp si daara ji, muy ci wàllum cet gi, ci wàllum fóot mi, ci wàllum togg bi, Wàllum yar beeg yépp rek, ñu leen di sant bu baax a baax, di leen si gërëm, di sant bu baax a baax a baax Sëriñ Alxaaji, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko gudd fan ak wér, Yàlla ba lépp li nga xam ne yéene na koo liggéeyal alxuraan daal, sunu Borom subhaanahu wa taala may ko si lu kawe njortam si barke alxuraanu karim, ndax moom ab alxuraan ay léppam, alxuraan ay léppam. Moo tax ñu ngi ko ci beral ak cant bu baax a baax ak ngërëm, di leen sant bu baax waa Bichri TV, di ñaan Yàlla, Yàlla yokku leen bi ngeen yëg ko. Di sant bu baax, di sant ñëpp daal, ñu sant ñëpp, bég nañ bu baax a baax ci émission bi. Ñaan Yàlla, Yàlla fay leen ci yiw bu baax a baax ci barke alxuraan mi tax ngeen di liggéey. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa fii soxna Jamila, fii mooy barab bi nga xamante si ni fii la donga yi di jànge alxuraan. Waaw, fii lañ defagun barab bi nga xamante si ni fii lañ jànge alxuraan. Waaw, macha Allah, fii dañuy nekk suba gee kii bi yëpp fi lañuy jàngee alxuraan. Seen bank yi ñuy jàngee tamit moo nekk nii. Waaw, moom lañuy jànge, mooy kii yi moom lañuy, waaw, moom lañuy teg te, waaw, mooy seen tegukaay téere yi. Xam naa da ngeen a ñëw bis boo xamante ni du gi waa bis ñu jàng. Fi nga xam ne mooy fi lañuy jànge. Gis nga, en même temps ñu defaale ci télé yi pour parents yi bu ñuy def visite ak yooyu. Waa, buñ dalloo, waa, buñ dalloo pour lii bi, gis nga seen soo naanukaay pour bu ñuy jàng bañ a génn. Waa, bañ a génn di jàng, waa. Pour guddi gi ak gan yi, parents yi bu ñëwee yooyu, moo tax ñu def ko toilette nii. Waaw, déedéet, bokkut ak toilette xale yi. Toilette xale yi mi ngi fii si lii bi. Waaw, gis nga, waa, fii mooy néeg yi bi, xam naa daa mel ni kenn kii woogu si. Waa, ay néeg. Waaw, fii mooy néeg yi, mooy seen, fi lañuy dalloo, mooy seen fi mooy néeg yi. Waaw, taal ko ba am lamb lakk. Fii mooy seen néeg yi, fi nga xam ne fi lañuy dalloo. Nga xam ne bu dee suuf gi daanaka trois personnes, bu dee xale lañ, trois personnes xaj nañ fi, mooy kii yaatu yi. Bu dee si kaw, bu dee xale yi, deux personnes xaj na fi, mais bu dee mag ñi, benn kenn moo fi sëdd, waa.
Accueil bi tamit daa mel ne am na télévision.
Waaw, accueil bi tamit am na télévision pour ñoom xale yi, jour boo xam ne jànguñu, ñu taalal leen kii bi, mais du nekk seenu sénégalais yi la ñuy jàpp. Waaw, dañ leen tegal yu tim ñi jàng ay xool ay alquran, waa loo xam ne daal méngoo naag wàllu daara ji. Waaw, waaye duñ nekk di seetaan télé sénégalais. Fii tamit ba tey si dalluwaay la. Waaw, ba tey moom tamit en même temps ci néegi la bokk, dañ fi dalluwaale. Ñu am ventilateur beeg yépp si kii bi dalluwaale. Waa, ak caméra yi même en même temps. Xam nga xale moom boo ko, waa, dafa am ay caméra de surveillance. Mi ngi nii. Xam nga xale yi moom boo leen yoree, il faut, xam nga xale yi moom boo leen yoree, il faut nga leen di nemmiku. Waa, dafa amaale tamit en même temps ay caméra de surveillance. Xam nga xale yi moom boo leen yoree, il faut nga leen di nemmiku. Danga am doo man foo tollu nga nekk, il faut ngay leen di bàyyi xel waxtu foo manti ne. Te caméra yi dina dimbali foo manti nekk, di nga xam ci daara ji ci lan la nekk. Gis nga tamit ñu def suñu siaaru naa, suñu symbole mooy wasiyatu soxna Penda Diop, waa, nga xam ne Serigne Touba dénkoon na ko ko. Moom lañ, Waaw, dañ koy jàngal pour ñu mokkal ko, ndax moom mooy symbole daara ji.
Xanaa dañ koy jàngal xale?
Waaw, mooy symbole daara ji.
Kon daal maanaam kuy génn ci daara ji.
Waaw, tarbiya, waaw, yar bi daal moom moo ñu ëppal solo. Li seen laaj wax naan jàng mi lu mu baax baax, boo amul yar daanaka amul solo. Waaw, daanaka boo amee yar moom am nga lépp, boo amul yar moom amoo solo. Waaw, moo tax ñu jël, ndax jigéen gu ne war na koo lii, ndax jikko yu baax rek la ko si digal.
Jigéen ju ko roy, jigéen ku ko jàng te jëfe ko, incha Allah di nga tege si yoon. Te jigéen moom mooy lépp, mooy société, mooy lépp. Bu tegoo si yoon rek lépp tege si yoon. Waaw, bu baaxee lépp baax, bu nekkee safaan lépp nekk safaan. Waa fii tamit gis nga soxna Jamila, fii si toilette la. Fii tamit am na deux toilettes en même temps. En même temps tamit fii am na deux toilettes. Waa nga xam ne quatre toilettes la, ak fi nga xamante ni fi la ñuy jàppoo. Waa fi la ñuy jàppoo def seen waajtaay yooyu. Waa ngoon gi tamit buñ jàngee ba pare, werandaa bi xaw a xat ak yooyu, cour bi day fekk mu féex lool, macha Allah. Fi lañ waa fi la ñuy lal basang toog di féexlu ak di def seen fo yu demee noonu. Waa yu demee noonu fo xale moom fa mënta ñàkk si boobu. Waa guddi gi fi la ñuy toog di féexlu ak.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon lii mooy li nga xam ne moom lañ jëlee woon ci daaray soxna yi nga xam ne dañ koo tuddee soxna Oumy Mbacke bintu Cheikhul Khadim. Xam naa rek dañuy daal ànd ba tey ak Serigne El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi, daal di seeti itam góor yàlla yi, macha Allah, ñoom it fa ñu nekk ci daara ja, lépp rek ci daaray Cheikhul Khadim. Incha Allah dañuy ànd ak soxna Bintu daal di dugg ci daara ji nga xam ne moom mooy daaray Cheikhul Khadim fii wàllu góor yàlla yi féete.
Waaw, fii mooy ëmb daara yi Mafaatihul Bichri ji nga xam ne moo nekk ci fi def, mooy fi xale yi jàngi alxuraanu karim. En même temps it nag fii la franco arabe bi nga xam ne mooy Manbaul Ulum fii la nekk, moo nekk ci, moo féete ci kaw. Bu ngeen duggee rek fii ci da ngeen gis xale it ñi nga xam ne ñoo jàng karaté, muy ndongo daara karaté club, incha Allah taala. Ñoom it fii la nekk. Fii moom mooy kon daara ju mag ji daal, incha Allah taala. Bu ñu duggee rek danañu gis lépp, incha Allah.
Yoi. Shudashi. Sale. Yo. Kion 1. Come on. 1. 2. 3. Montez. 1. 2. 3. Montez. Yooy. Shudashi. Sale. Yooy. Kion 2. Come on. 1. 2. 3. Montez. 1. 2. Montez. Yooy. Shudashi. Sale. Yooy. Self 1. Waaw, ñu ci des mën ngeen waat. Self 1. Self 1. Ñu waroon a njëkk attaqué. Self 1. Ñu waroon a njëkk attaqué ñooy wàcc. Ok. Concentration. Come on. Yeme. Salié. Yooy. Self 2, ah. Yeme. Yeme. Salié. Yooy. Ok, merci. Mën ngeen a wàcc. Ok.
Kata lay def benn dem kata démonstration. Saluer. Annoncé kata. Ich. Ich. Un, deux. Un, deux. Un, deux. Ich. Ich. Hop. Ich. Hop. Ich. Hop. Ich. Hop. Un, deux. Hop. Ni. San. Hop. Ni. Ich. Hop. Ich. Un, deux. Ich. Ni. Hop ni. Hop kay. Hop. Yeme. Ich. Saluer. Yooy. Ok, merci, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey rek ñu ngi fii ci daara Cheikhul Khadim, seen émission kaddu daara yi. Tey nag spécial kaddu daara yi la, ndax dañoo ñëw ci daara yi, borom kaddu daara yi mu di Alaaji Njaay Cheikh Ndindi. Mu mel ni ki ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Khadim, moo yor fii lu jëm ci wàllu karaté bi. Xam naa ñu bàyyi ko rek mu nuyoo te résumé ñu li nga xam ne tey moom la xale yi présenté fii ci daara ji.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi. Wax dëgg Yàlla rafet na lool, ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Waaw, lii nag moom la naan maanaam armation karaté. Soo gisee ñu dugal ko ci daara ji, moom kenn ku nekk moom ku nekk war nga koo def, parce que tàggat yaram moom ku ne xam na ni maanaam lu am solo la ci doomu aadama. Dafay suuxat yaramu doomu aadama. Mi ngi mel ni fleur bu dee nga dem di ko suuxat ba mu moñ, ba mu meññwaat. Loolu la sport bi di def ci yaramu doomu aadama. Xam naa nag biñ ko sosee ci daara jeeg léegi moom yàgg na lool, yaakaar naa ne su muy 15 at wala lu ëpp wala lu ko ëpp, maa ngi sañu laaj ñi ngi liggéey ci wàllu sport bi. Parce que sport bi maam dana la dimbali ci wàllu santé ci lu baree baree bari. Parce que boo dee xool xale yi fii bari ay benn ay bari dañ daan tëdd fii ay feebar naa, mais depuis ñu sosee sport bi ci daara jeeg léegi, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Parce que sport bi xale yi yëngu yi ñuy yëngu, boo dee xool ci seen wàllum njàng, xale yi du ñu taayal, te gone bu taayalee rek du jàng. Boo dee xool seen wàllu njàng mi, xale yi bu ñu sawaree day jàng. Kon looloo tax maam ñu dugal fii sport bi. Boo dee xool ba ci sëñ daara yi ñi ngay gis ni ñu taxaw yëpp ay sëriñ daara lan, ñi ay ustaas lan, ñoom ñëpp ñoo ngi tàggatu ci sport bi. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy sant bu baax. Lii xale yi doon def nag moom la naan démonstration. Waaw, kii ma doon jàppal nii nag moom da doon ñëw pour di ma napp, ma wan ko ni ko nag gone nga waaye mag laa, waaye nag mënuloo ma. Moom la naan self défense. Benn première bi dafa xàcc paak ñëw di ma ko jam, ma bloqué ko, riposté, jàpp daaneel weñ loxo bi. Waaw, moom la naan self défense. Xale yi nag lii ñu doon def mooy démonstration. Démonstration yi xale yi doon def nag, boo ko déggee maanaam moom mouvement boo def rek ci li ñu doon def noonu, am na lu muy traité ci sa biir yaram, ci loo xam ne ci wàllu santé da lay jox ak wér ci sa wàllu santé. Waaw, boo dee xool daara ji aussi biñ ko sosee ak nëgëni si ci wàllu karaté bi yàgg na. Formé naa fi su ma juumul ñetti ceinture noire yoo xam ne maa leen jàngal ba ñu am seen ceinture noire première dan. Benn ci abo mais mooy taawu Sëñ Alaaji, moom laa njëkk am ci ceinture noire première dan, maa ko jàngal ba mu ceinture noire. Am na keneen ku naan ku ne Xaadim Gajaga, moom it ci daara ji génn, maa ko jàngal fii ci daara ji ba mu am ceinture noire première dan. Am na ku naan Cheikh Diaw, moom demoon na ba commencé, mais malheureusement daa génn, waaye boole naa ko ni ba àggale, mën naa ne la kon ci daara ji la. Kon daal su ma juumul daara ji formé na ñetti ceinture noire première dan. Ñee ngay gis ne, kee ngay gis ne mooy monsieur français bi, moom mën naa ne la mi ngi bëgg a siyaay. Kee sëñ Mourtala Ndiaye, moom mi fi mi ngi ab sëriñ daara, moom it mën naa ne la mi ngi bëgg a ren ji incha Allah 2021 bëgg naa moom mais mu defi ceinture noire am. Kee mooy monsieur Fall, moom it moo sol yére bu bulo bi ne am tere, moom it ab day mi ngi tàggatu ba mi ngi ceinture marron, Moom it war a def ceinture noire am na, incha Allah, bu neexee Yàlla, 2021 bi. Kee mooy oustaz ñi ngi, moom it mi ngi tàggatu ci wàllu karaté bi moom it. Te ñoom ñëpp ay oustaz lañ, ñi ay monsieur lañ. Te bu leen neexoon ay mag, parce que xam nañ njëriñu sport bi. Alaaji mi nga xam ne mooy borom daara ji, moom mi ngi ci ceinture noire cinquième dan. Soo déggee ceinture noire cinquième dan, mën naan la mooy dernière ceinture. Waa fii ci Sénégal. Yi ci des moom dañ la koy abale, mais yooyu yëpp dafa taxaw passé ko, liggéey ñàkk tooy xepp ba passé ko. Fi mu doon passé yëpp Dakar première, man maa ngi sama troisième, ba ren ji laa doon wàcc sama quatrième dan, far Yàlla dogal ñu fomb ko. Waaw, kon daal sport bi moom loolu lay jariñ ci daara ji daal.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim. Kon xam naa dina ànd ak soxna Bintu, daal di ñëw rek ñun tamit, daal di def suñu sport, jàng karaté, ndax ñu dem cinquième dan, ndax suñu directeur bi mu àndal, waaw, dina ci baax ci, waaw, dinañ ñëw jàng si kon, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf, mbokki jullit yi ñuy teewlu ci rek noonu ko ndaw tuut tànk loolu jànge alxuraanul karim ju sell jooju la set. Ñi ngi koy taataane fii ci daara sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi. Ñi ngi toog ak sëriñ Mourtala Njaay, moom mi nga xam ne moo yor wàllu alxuraan ji fii ci daara ji. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji rek tey tàggat ndaw ñi, moo jiite wàll googu, mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy saytu alxuraani gone yi. Ñu ne woon nañ ko dékk micro rek mu wax ñu programme gone yi nu ko naka la tëddee, ñaata ustaas fi nekk, nu ñuy jànge xale yi, seen programme, yenn heure la ñuy xëy ak yenn heure la ñuy wàcc.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di delloo nuyoo waa Bichri TV, di nuyu mbokk yi seetaan Bichri TV yépp. Comme ni nga ko waxee soxna si, yéen a ngi ànd ak ñun fii ci daara Sëriñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi, muy daara joo xam ne dafa boole ay banqaas yu wuute, comme ni ko Sëriñ Alxaaji leerale, muy daaray alquran ji jagleel góor ñi ak jigéen ñi ak école bi ak karaté bi ak njàngum xasida yi yépp. Xam naa comme yéen a ngi ci daara ji, man mii di wax ak yéen maa yor lépp lu aju ci wàllum njàngalem alquran mi, di ko saytu ci toppatoo, bàyyi xel sëñ daara yi ci ni ñuy jàngale, ndax mi ngi jaar yoon, ak xale bu ci nekk it may xam fu ma toll, fan la am njàngam toll, lan mooy tolluwaayu njàngam. Bu ko defee loolu maa ciy jàppalante ak sëñ daara yi. Am na fi ñeenti juróomi sëñ daara yoo xam ne ñooy ne ci classe yi di jàngale. Kii nekk ci sama wet di sëñ Madikke Ñas, moom moo yor xalqa bu ñuy wax alxalqatul maryamiya, moom mooy jàngal ñi nga xam ne ñoo toll diggante Maryam ba Yaasin.
Am na ñeneen ñeenti sëñ daara yoo xam ne Yàlla daa dogal kee nekk sama koñ mooy sëñ Moodu Sàll, moom moo yor al xalqatul yaasiniya, ñi toll diggante Yaasin ba Naasi moo leen di jàngal. Am na fi ku ñuy wax sëñ Baas, moom mooy jàngal ñi toll diggante suuratul Baqara ba Araf, al xalqatul awaniya. Am na ku ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke Dieng, moom mooy jàngal ñi nga xam ne ñoo toll ci mokkal di bu mujj bi. Ñoom ñooy yi nga xam ne léegi nag am na fi classe xalqat boo xam ne xalqa hijaiya la, classe boo xam ne ijji rek la ñu fay jàngale. Boo ko defee loolu mooy daara ji. Daara ji dañuy bind def lépp. Ki nga xam ne moo leen di saytu ci loolu mooy suñu Cheikh, moom mooy muraqib bi, mooy surveillance bi, moom mooy saytu xale yi seenu set ak seen sécurité ci lépp. Bu ko defee école bi, kii nekk ci sama côté ndeyjoor di Moussa Fall, moom mooy responsable bi, moo yor lépp lu ci aju ci wàllum école bi. Mooy comme li ma yor ci suuf ci daara ji, moom moo ko yor ci kaw. Moom mooy saytu njàng mi fu mu toll, ndax mi ngi doxam doxut ak fan mooy tolluwaayu njàng mi. Ci waa côté français bi, kii nii mooy responsable arabe bi di oustaz Ñing, moom moo yor lépp lu aju ci wàllum arabe bi ci kaw, di ci jàppalanteeg oustaz Lo, moom di oustaz yi jàngale ci kaw ci classe bu njëkk bi, ak beneen maître français bu ñuy wax monsieur Niass, monsieur Ali Niass. Kon ñoom ñeent ñoom ñoo ne ci kaw di jàppalante ci liggéeyu kaw gi. Bu ko defee oustaz Ñing mi ak oustaz Lo, ñoom it en même temps ak man ñooy jàppalante ci majalis bi, nga xam ne xale yi ginnaaw tàkkusaan dañuy lal basang gi di jàng majalis, ñoom ñoo yor wàllu googu. Seen mi newoon ci karaté bi moo yor wàllu karaté bi. Ku ñu wax Abdourahman Kanji moo yor wàllum xasida yi, xale yi toog moo leen di répétel ci ay kuréel yu wuute. Am na fi ay kuréel yu tegaloo. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne wala toll ci 13 personnes yoo xam ne ñoo composé personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci daara ji. Wasalaamaaleykum.
Solo kàddu yi, xam naa kon rek ñu won ñu dem ak yéen ci tuut-tànk yi nga xam ne mokkal nañ fi ay xasida, ñu yëkkati ñu rek dara ci xasida Seexul Xaddim yi, macha Allah.
رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين بكالكالي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين بكالكالي وجسدي. نجيت زاد أزي بالأب ما درنا ولياك نبي عزيز وسناني عن زادي نبي قلبي يا رب المنتهى ولم يكل للأحد في سفري وبلدي إلي قد في سفر كل وهي بسفر مستغنيا عني نفر بجوده في خلدي لم يمحني مبارز وفيد ربي بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأحد لم يمحني من دارت أو من لقلبه مرض وليقود في الخيرات ربي.
الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Jërëjëf Sëriñ Alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi, jërëjëf Soxna Bintu Bachir. Macha Allah, yaakaar naa tey gis nañ lu baree baree bare ci liggéeyu daara Cheikhul Khadim, ci présentation bu am solo bi nga xam ne Sëriñ Alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi def na ko, waaye itam ak tomb yu bari yi nga xam ne tey waxtaane nañ ko jëmale ko ci taarixu daaray Cheikhul Khadim ji nga xam ne moo ngi fii ci ñaari Baay Faal. Macha Allah, mu mel ni ki yegg nañ ci cappaandalu, waaw, Bi xam naa dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggoo ak mbokk yi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel ci seen émission Kaddu Daara yi. Su ko defee ñun ñu daal di doog a tàggoo, incha Allah.
Jërëjëf soxna Jamila, jërëjëf soxna Bint Bachir ak sëñ Mor ak techniciens yi ngeen àndal yëpp. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Li ko dalee ca bopp ba muy sëriñ Madiama mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ak mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Bichri TV foo mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax. Di leen sant nag bu baax a baax ci li nga xam ne moom ngeen def, lu am solo la. Donte defalu leen ma ko alxuraan ngeen ko defal, defalu leen ma ko seen bopp ngeen ko defal, waaye nag sant nañ ci sant koo xam ne wax dëgg Yàlla jéggi na dayoo, ndax temps dafa cher, déplacé ñëw. Ni ma leen ko waxee woon ci tàmbali ba rek laa leen wax, mooy ba ngeen ñëwee sama daara yàgg na, ndax daara ju ngeen dem rek sama daara. Loolu mooy li nga xam ne moom laa yëg, mooy li ma gëm. Waaye bu ngeen ñëwee ci daara ji def ci nii, dañ leen sant ci turu daara gi, turu personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci daara gi ñëpp, wax dëgg Yàlla, muy góor ñi ak jigéen ñi, ndax daara équipe ñoo ko yor. Jàngalekat alxuraan yi ñi ngi fi, ñoom mat nañ juróom benn. Jàngalekat yi franco arabe ñaari maître ñi ngi fi ak ñaari jàngalekat français ak gardien ak ki jàngale karaté, ki yor saytu xaside bi. Waaye noonu la am équipe boo xam ne juróom-ñaari soxna yoo xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu waañ wi sax laa wax, wàllu toggeeg yooyu, ndax biir bu defutut du mën a jàng alxuraan. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Daara soxna yi noonu ñi ko xam ne ñoo ko taxawee, waaye ñu ngi leen sant daal, sant mënut a weesu ak cant. Sant nañ leen, gërëm leen, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala lépp lu ngeen ci seenu ci aw yàlla ngeen ci am lu kaw seen jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di ñaan Sëriñ Muntaxa Cheikh Bachir yàgg fi lool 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 ci ànd ak wér, Yàlla wane kiimaan ci moom, Yàlla ko Yàlla def. Di wax ne daara ji dañ ko ubbil ñëpp, moom daara ji buntu ubbewut ci ñett ci branche bi am yëpp: daara yi góor ñi, daara yi jigéen ñi, daara yi franco arabe bi nga xam ne ñi mokkal ñoo fi jànge ak fu ñu mën a mokkale. Ñoo ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal ci oyof gi, waaye itam ci ubbil ñu bunt yi ngir ñu mën a yegsi ci biir daara ji. Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, daara ji tëjaluñ ko kenn. Numéro yooyu di daw ci suuf mooy numéro daara ji. Képp koo xam ne bëgg ngaa jot sëriñ bi, mën ngaa woote ci numéro yi. Su ko defee nga daal di jot daara ji. Lépp loo xam ne bëgg nga koo xam te xamee woo ko ci kàddu daara yi, incha Allah dina la ko leeral. Waaye képp koo xam ne itam bëgg nga fee indi sa njaboot, mën ngaa jaar ci numéro yooyu. Waaye képp koo xam ne itam bëgg ngaa def comme ni sëriñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi def ci wàllu waqf, am loo xam da nga koo bëgg a indi ci daara ji, mën ngaa jaar ci numéro yi. Xam naa dañuy bàyyi ci soxna Bintu rek mu daal di tàggoo ak mbokk yi.
Jërëjëf soxna Jamilatu Jaxate, macha Allah, kàddu yu am solo yooyu le. Di jaajëfal rek sëriñ Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi, di ko kontaane lool, di ko bége, macha Allah, di ko wax ne xol sedd na. Liñ doon yaakaar lépp bi ñu ñëwee fekk nañ ko fi, ba sax faw xona sunu njortu ci ni ñu fi li ñu fi fekk. Tabaarkalla, macha Allah, daara ju toll nii, ku fi ñëwul sax baag si fi soxna Jamila mëneesu la ko xiyaas, ndaxte daara ji tabaarkalla, macha Allah, xam nga ay jàngalekat bu demee ba egg ci juróom benni ustaas, bokkul ak ñay jàngal jigéen ña, ñay jàngal gone yi ci franco arabe ba ña nga fa. Te li ma gën a neex ci daara ji mooy franco arabe bi dafay loo xamante ne du rek boo fi jàngee nga fiy jànge. Su fekkee dangaa jànge feneen ba mokkal alxuraan te soxla franco arabe bi itam, macha Allah, yow bu la say waajur andee fii daa am lu kawe sa njortu, ndax danañ la jàngal, yar la, dolli la ab yar ak foo mën a jógee, macha Allah. Waaye gis nañ itam ci dongaam yi, tabaarkalla, yar bi nekk ci ñoom, ba tax na rek ñi ngi koy bége, di ko kontaan, di ko ñaanal rek lu mu mën ren bu déwénee mu man lu ko raw. Yàlla na daara ji dem ba romb fii, macha Allah, ba muy xalaat naka la koy lijjantee. Yàlla am na ko, mën na ko, te doole alxuraan toll na foofu ba weesu na ko. Ñu koy jaajëfal rek, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a safoo chaîne bii di Mafatihul Bichri, di leen wax rek yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawféex, wéru xel, xol ak gu yaram. Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla na nu ko defal, sàmm ñu ni mu sàmmee dugub bi suuna ci biir suuf ba max dundewu ko fi amaani la.
Jërëjëf sëriñ El Hadji Ndiaye, di ko ñaanal rek mu bokk ci inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Kon mbokk yi, kaddu daara yaa ngi noonu. Incha Allah di leen jox dig daje beneen yoon seen émission kaddu daara yi ak télévision Mafatihul Bichri. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل. فاسأل بني.